Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur nee nañu Assane Diouf yegg si na Ndakaaru tey ci xaaju guddi, waaye laalul suuf, dane cëpp aéroport, waa BIP ne ko coppet yóbbu. Bil yéenekaay bi ci page 9 bu yéenekaay bi di L'Observateur, fa la journal bi leerale lépp lu aju ci rapatriement Assane Diouf. Avion bi ko andi moom ak yeneen 16 doomi Sénégal yu ñu rungee ci États-Unis, delloosi leen ci réew mi. Avion boobee, photo bi mi ngi ci biir journal bi. Ab vol charter la bu ñu bind Omni Air 342. Élément yu BIP yi di brigade intervention polyvalente ñoo ko fekk ci biir avion bi, jël ko wàcc ak moom. L'Observateur nañu Assane Diouf bi muy wàcc ci avion bi moo ngi soloon jean bu ñuul ak t-shirt bu bula. Ay 2h18 du matin ci la ñu génn ak moom aéroport ci ab wata 406 boo xam ne doo ko gis mukk, jàpp ne oto alkaati la. Ci la ñu ko dugal, yóbbu ko directement DIC, Division investigation criminelle. Libération nañu waa brigade d'intervention polyvalente mu di BIP partagé nañu Assane Diouf. Aéroport la takk deri dem, sikkimu ko, jongoro ko, taxawu ko ne tay rek tabaski. Bu moy tuwul moom Assane Diouf ca chambre criminelle di fa ñuy àttee defkati tooxi doona yi, fa la ñu ko nar a àttee. Enquête bi koy yootit moo di enquête criminelle, tuumay apologie terrorisme, mu di kañ wàllu terrorisme, appel à l'insurrection, di xiirtal nit ñi ci ñu fippu, sàllaw la njiit réew mi ak di ko saaga, saaga këri kilifte fii ci réew mi di institution, saaga këri kilifte fii ci réew mi mu di institution, trouble à l'ordre public ak di wër di saagawaate. Tuuma yi la ñu nar a gàll ci ndoddal Assane Diouf. Libération nañu ñu ko doon tàccoo ko jàppale ak di ko bravoure waroon na dem teeru ji ko, kenn gisuloon démb aéroport. Enquête dina kay nañu procureur de la République mu di Serigne Bassirou Gueye yàkkamtiwul Assane Diouf, dafay jël temps. Li mu nar moo di bu Assane Diouf yegg seen Dakar, ñu bàyyi ko mu dem këram tranquillement. Maître Baba Diop ni ci xët mu njëkk journal bi, tuuma yooyee ñu koy toppee bu dee dëgg na, mënees na koo tëj ba 7 ati kaso. La Sénégal nañu kilifay réew mi mu di état bu Sénégal, décision bi ñu jël moo di bu Assane Diouf yegg see ñu bañ koo toppee ci dara, waaye nag mu dakkal saaga yeeg wax ju ñaaw ji mu nekkee ci internet bi. Mu des nag léegi ndax décision boobee état bu Sénégal jël, ñeneen ñi nga xam ne Assane Diouf da leen doon daggali saaga danañu ko nangu. Ci Vox Populi, maître Aladji Diouf mi taxaw ne dafay défendre Assane Diouf, solal ko robu avocat, moo fay dànkaafu ak avertise état bu Sénégal. Nee na kii di Assane Diouf lu ko dal rek état bi la, ndax ba fi mu nekk nii mbiri Assane Diouf kenn xamu ci lu leer. Bu tayee ñu ne àllarba 2 heures du matin lay ñëw, bu subaa ñu ne àllarba 4 heures du matin, am na sax ñu ne talaata ci 11 heures ci la Assane Diouf war a ñëw. Maître Aladji Diouf ne ñu loolee lépp ay mathématiques yu état bu Sénégal di def, waaye na xam ne bu Assane Diouf sànko moo ko sànk. Le Quotidien nañu njiit réew mi Amérique di Donald Trump mi ngi wan Sénégal lu dara jarul. 17 doomi Sénégal yi ñu rungu mbogo mbogo leen, jëlee leen Amérique indi leen Sénégal, ñu war fi yegg si tey jii ci àllarba ji, mooy ñetteelu vague doomi Sénégal yi ñuy rungee ci Amérique di leen delloosi ci seenum réew ci diiru 14 weer. Daanaka gouvernement bi nekk ko ci ay vacances, ministre yeeg président de la République demoon nuppalu ji. Témoigné nee nañu bërga jeex na, c'est la rentrée gouvernementale. Président Macky Sall ak dossier yu tàng jër yi koy xaar, témoigné xëye ko. Bokk na ci remaniement bu ñu wax ci gouvernement bi, Assemblée nationale yi ñu war a samp bureau yi, njàng mekk jafe-jafe yi ci am, xëyum ndaw ñi ak wàllu inondation yi. Walf Fadjri nañu mbir ngi mu war a lijjanti moom Macky Sall te du yomb ci moom, mu di kan mooy wutu Moustapha Niass ca bopp Assemblée nationale. Sud Quotidien nañu am nañu leen wax ne ak wuutu du ca am. Président Macky Sall li mu nar moo di jëlaat Assemblée nationale, joxaat ko Moustapha Niass mu doonaat président ba. Mahammed Ibn Abdallah Dionne mi premier ministre bu Sénégal it, Sud nañu am nañu leen ne remaniement bu amee it du buuse maître Macky Sall, da koy bàyyi muy wéy di doon premier ministre. Douane bu Sénégal, Direct Info nee nañu tongal nañu ndaw sii di docteur Ndeye Katy Fall. Li ñu koy toppee moo di wàllu fraude ci wàllu médicament. Docteur Ndeye Katy Fall dafa dugal ci réew mi médicament forot di ko jaay ci lu teguwul fenn. Douane nag nee na du ca dellu gannaaw, dana ca dem ba jeex, ndax docteur Ndeye Katy Fall ak loolee mu def jural na leen yàqu-yàqu yu toll ci 10 milliards. 19 milliards la ñu jaayee Diao Baldé Keita. Xibaar baa ngi ci L'Observateur. Diao Baldé Keita di footballkatu Sénégal bu doon football ca Lazio de Rome ga ca Italie, jaay nañu ko Monaco démb ci 19 milliards.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy.